Tabaski jigéen ñi dégg naa dañoo war a tabaski, ku ko mën te yéen mën ngeen ko, waa Sen TV.
Waaw, ku am salaire da ngay jënd xar, mooy yoon. Bu fekkee da nga am xaru 50 comme ni ko Ndiaga waxee, nga jënd bu 50, bu 100, bu 200, bu 300, ba keroog sa doole poste muy àndal. Père sax mën naa jënd xar, waaye xam nga moom.
Ah.
Bu yomb bi lay xaar ku ko jox.
Alima, yooyu yëpp day wax rek li ko neex. Waaye am na xar yoo xam ne, am na ñoo xam ne, lu mu am am fit, ñemewuñ koo yóbbul jeeg ba nu ba ca kër ga.
Ñemewuñ koo jëkkal jéeg ba ca kër.
Ñemewuñ koo yóbbul jeeg ba nu bàyyi ca kër ga.
Daa fekk sa jeeg xamul.
Lu dama ne li ma la wax de lu am la.
Léegi xam nga lan la ñuy def en attendant loolu daañu ci ñëwaat de toute façon. Incha Allah affaire Instant yi ñuy wax ci maraboutage, aliment.
Du xar moo jot yóbbul ko jeeg ji de. Gune yii.
Dëgg la, ñu ngi wax ci maraboutage. Merci beaucoup Mbaye Karim. Alors Safi, dañuy tànn kenn ci internautes yi, daal di koy teral. Ñu ngi àndandoo ak Sendwave mi nga xamee ni moo gën transfert d'argent bi gën te gën a gaaw, gën a yomb. Waaye itam ñu ngi àndandoo ak Expresso, àndandoo itam ak gamme Pack Food. Tabaski bi ñu dëgmal nag, vinaigre Pack Food ak moutarde Pack Food moo gën ci marinade yi. Am na ci boutique yi, marché yi ak grande surface yi. Fu ngeen dem mën ngeen ko am. Ñu tànn benn internaute daal di koy teral ak Sendwave. Kii nee na Adja Kébé Tall mi nee na moom nag deful numéro am, xanaa ñu xool keneen. Kii Ngañ Jaañ la tudd. Ngañ Jaañ nee na ngoon gi neex na lool. Voilà, ngoon gi neex na lool, na xéewal yi ñëw. Alors Ngañ, xéewal yi ñëw na. Moom numéro téléphone am di 78 374 44 ak li ci topp. Ngañ, ànd nañu ak seen Wave, may ko 25 000. En attendant xaru tabaski itam mën ngeen continuer di woote ci téléphone bi. Bu ko defee yéen itam ngeen daal di mën a am ci teraanga yi D-Média di séddale. Safi. Ah. Aleykum Kande mbaa du moo waaw, weddi gis bokku ci.
Waaw kum.
Weddi gis bokku ci. Benoît. Benoît. Non, Benoît, weddi gis bokku ci.
Waaw, non, May leen ku mu wax. Non, Xaar, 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 xaar.
Benoît. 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 Benoît, weddi moom gis bokku ci.
Bakary.
Weddi gis bokku ci. Kounkandé fay na lamp yi, ane woon sànq na fay lamp yi.
Xam nga
Papa Kounkandé, c'est le meilleur.
Man daal
moo bëgg nga xar butéel bi.
Pour Pour ñu wax Safia, ah.
Non, lamp yi preuve la.
Xam nga.
Boo xaree biteel bi dañuy wax nga am guro bi. Man sama problème moom mooy moom laay ñaan, c'est-à-dire que am est-ce que doo dem ba ca bis ba naan sama kilifa nee na ma dama waxtaan ak sama kilifa.
Loolu Kounkandé ñemewul.
Wala jël yoonu Dubaï wala wax ni autorité administrative ñoo la joxul autorisation, maanaam nga layalee bisum tam xarit bi leneen loo xam ne askan wi xaarewuñ la woon ci loolu.
Ah, su neexee président Macky nag mën na ko nekk
Xam nga tey sànq bi Fall Ndiaga, dama la ne sànq ma ne la événement la boo xam ne, xam nga tey njiitu réew bi am na ñu fi toogal, maanaam mooy préfet bi.
Waaw.
Même ñoom bu ñu kàccoon ne maanaam tey suñu ndox bi dafa am domaine, si domaine la bokk sax, doo fi xar géej gi. Man danaa fexe maanaam ba xar géej gi, jàmm Yàlla gis ko teg si seen bopp.
Waaye Kounkandé dellul ginnaaw.
Waaw, lii moom mooy lan?
Même bu dee nanguñu sax ñu ne maanaam danaa ko xaree fii Ndakaaru.
Waaw.
Danaa dajale Sénégalais yi.
Dem Caaroy.
Ñu jël maanaam ba bi jëm comme Castel.
Gore.
Ma fay maanaam solo bi, gars yi ma jàllale ko, ñu dem ba Gore, ma xar géej Gore gi.
Dëgg la.
Waaw.
Caaroy gën a jege.
Safia.
Moo tax.
Xam nga loolu dana gën koo leer. Man maay faral maanaam salop bi. Man maay daggal ticket sénégalais yëpp. Chaque jour muy yab di yabal sénégalais ñu jàll Gore. Maanaam su ma ko mëneewul xar Soumbédioune, mën naa koo xar Gore. Ma xar ko.
Waaye da koy xar papa.
Ndiaga, dafa mel nee nañ ma sa micro moo fay. Voilà, le temps que ñuy ñëwaat, Safia.
Waaw, te lii président.
Moom dafa am page yu YouTube ak affaire yooyu. Ah.
Kounkandé da koy xar.
Ku dafa am page yu Da nga am page yu YouTube foo xam ne dañ la fay suivre wala dara?
Da koy xar.
Waaw, am naa bu ñuy wax Kounkandé TV.
Ah, dañ la fay suivre.
Waaw.
Boo amee vues yu bari dañ lay fay.
Bon, man nag yooyu xam naa staff yi ñoo koy faral di ñoo koy gérer daal.
Ok.
Yooyu duma ko.
Kounkandé dafa am staff. Waaw.
Safia.
Waaw.
Xam nga bu ma ñëwaatee si thème bi, même boo demee si mbër yi, li ñuy wax ay mbër bi dafa am sëriñ bu baax a baax.
Staff yi ñoo gérer quoi.
Non, mbër yi, xam nga lan, ban mbër mooy daan? Mbër bi nga xam ne entraîné na ba taxaw wóolu boppam, Li si des ñu ñaanal ko. Mais benn sëriñ taxul Balla Gaye. Man ma toog nii, Balla Gaye tëdd un an, man ma nekk di entraîner, di def lu nekk. Su ma ñëwee ba sa combat ba dañ may rey. Yaa may dégg? Donc mbër bu fi xam ne wóolu nga sa bopp si sëriñ, bul entraîner. Lu tax nga gis mbër yi di nekk si suuf si di xar seen tànk tubéy pour jàpp forme pour mun a ñëw dëkku? Loolooy wane ne que sëriñ yi defuñu loo
Waaw, la moo tax loolu ñu bëgg ñu di ko boole ak sangatu.
Ma ne.
Toog 2 heures de temps di sangatu. Ah non, non, duñ ko bay nag.
Ma ne Ma ne gis nañ fi ñoo xam ne fii Sénégal, benn xale bu ndaw ñëwoon na fi, sénégalais yi ñoo def loolu seen bopp te nañ ko bàyyi bu ñu bëggee sañu réew avancé. Xaw ma Cheikhou Chérifou ñëw fi, sénégalais yi mel ni ay yamba di topp koo xam ne dara xamu ko. Yaa may de, ma ne gis nañu keneen koo xam ne toog na fi, gis nañ fi keneen koo xam ne, yaa ma dégg.
Effet Kounkandé bee la jàpp.
Ma ne gis nañ fi ñoo xam ne toog nañu ne dañuy def, dañuy def, dañuy def, dañuy def, sénégalais yi di fay rang ay 4 heures du matin, muy récupérer xaalisam. Fan la ñu mujjee? Dara defuñu ko fi. Donc man li ma gëm mooy ñaan am na, am na yoo xam ne bokk na ci sañu réew, mais kuy tëkku Yàlla dina dem, kuy tëkku borom bi, kuy tëkku borom bi dina damay def lii day am par force. Si yenn yi tëkku borom bi la. Waaw, yenn yi tëkku borom bi la.
Ça fait léegi nag xam naa balaa ngay dem ci Maya, ah, balaa ngay dem ci Maya, dañ dem xool àndandoo ak Omar Gueye, Omar Seck plutôt, mi nga xamee ni moom moo ñu nekkal ci tali bi, xoolal ñu taximaan yi naka la ñu def ñoom itam ak client yi ci waajtaayu tabaski bi.
Mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di gërëm, am nañu mbégte bu baax ànd ak yéen ci émission bu mag bi di Grand Plateau. Grand Plateau nag, DJ Omzo di dem di seeti taximaan yi. Xaaral ma dem xooli benn taximaan ndax war nañ ñu wax ñoom naka la ñuy waajalee tabaski bi, waaye aussi tamit yan jafe-jafe la ñuy jànkonteel ci li nga xam ne mooy seen wàllu liggéey. Mbokk yi, xaaral ma doxantu léegi ma gisanteeg benn taximaan, ma dox tool. Dafa mel ne maa ngi seen benn taximaan muy ñëw nii. Ki ma seen dafa mel ne taximaan la. Pardon, ma xool. Pardon taximaan, maa ngi lay nuyu. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm ba.
Ça va bien?
Ça va bien.
Alhamdulilah. Noo tudd?
Man Thierno laa tudd.
Maam Thierno. Waaw, waa Sen TV ñoom nga dajal, ñu ñëw doon waxtaan ak yéen ci li nga xam ne nan ngeen waajalee tabaski bi.
Waaw, loolu de moom sawar naa see wax moom. Mais da ngay xaar ma droite nii, ma droite nii.
D'accord, waaw, kon droiteur bu baax a baax ñu gën a mën a waxtaan. Voilà, nee na Aïcha, dégg ko, taximan bi nee na moom sawar na ci parce que xam ngeen ni ñoom ñoo taamu Sen TV, mooy seen télévision, moom la ñu bëgg. Omzo mooy doxantu di ànd ak yéen saa su ne ci émission bi nga xamante que moo di Grand Plateau. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo toog ci plateau bi ñoom ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di am mbégte bu baax a baax, di kontaan ci yéen. Fat Abdou, gërëm nañu leen, sant leen bu baax a baax a baax a baax. Beneen taximan a ngi nii dama romb, ndax xam ngeen nag fii la taximan yi di jaar. Donc Mame Thierno.
Siyaar naa la bu baax a baax.
Yaa ngi en direct ci télévision bi di Sen TV.
Waaw.
Tey ñu ñëw di waxtaan ak yéen. Seen wàccaay ci tabaski bi.
Sunu wàccaay ci tabaski de moom ñu ngi koy wàccaay, ñoo ngi si, mais dëkk bi moom vraiment dafa xat. Dafa xat trop trop trop. En même temps isaa bi moom cag-cag yi ñoo nu sonal trop. Ñoo sonal lool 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 isaa bi. Isaa bi moom ku nu si dimbali ñu jël. Parce que mënoo dëkk bi da ngay yeb client sax mënoo koo yóbbu. En même temps client yi, des fois nga daje sa client yi doy waar. Des fois moom li ñu jànkonteel bari na daal. Bari na trop trop. Ku nu si dimbali daal ñu jël. Yoon yi moom kenn mënul dem. Da ngay yeb client mais doo ko mën a wàcce. Des fois sax client bi day kaas mais da ngay muñ. Ngay muñ, affaire yi moom mooy loolu, metti na daal moom. Metti na.
Est-ce que taximaan yi des fois danañ toog seen kër gi tëdd benn heure ñu yëkkat téléphone woo leen ne leen dañoo bëgg ngeen yóbbu ñu fii, ñu jóg dem?
Waaw, loolu des fois mu dal ñu, des fois ñu am client yoo xam ne ni moom, xam nga dañuy woo téléphone ñu jëli leen affaire yooyu daal di ñëw. Wala ñu continuer liggéey si guddi gi, affaire yooyu daal. Affaire bi daal moom mooy loolu. Ndax dóor waar la ñu wax. Waaw, affaire yi moom dañuy joob daal moom. Mais ku ñu dimbali daal moom, cag-cag yi moom ku ñu si dimbali ñu jël. Yàlla xam ne dañoo sonal. Waaw, def nañ ci émission ba taay, mais defar nañ benn kii, benn geraw boo xam ne nii dafa nañ ko fii. Mais booba léegi daal moom gisaguñu dara daal. Cag-cag yi en même temps kii yi war gaynde yi, affaire yooyu. Waaw. Moom yooyu daal moom ku ñu si dimbali gars ñu jël, vraiment ku ñu si dimbali ñu jël.
War gaynde yi ak cag-cag yi, tey jii yow ñaata nga naan versé?
Waaw, di versement moom 10 000 francs la. Des fois xam nga effectivement mi moom tane na. Mais da nga du dem. Day xam moom comme ni ñu daan versé rek la ñuy versé, 10 000 francs la. Waaw, mais des fois daal moom bu dee événement bi nii moom, mën nga kaa am. Mën nga kaa am, mën nga am lu ko ëpp tamit.
Mais bu dul événement, des fois day dëgër trop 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 trop, parce que doo gis loo yëpp. Des fois da ngay daw, doo gis loo yëpp. Cag-cag yi lay xam nga, cag-cag yi moom ñoo nu sonal. Cag-cag yi moom, Yàlla xam ne ñun, comme li ñu wax rek, ku ne si da ngay wax te Yàlla tax, mais cag-cag yi, xam nga, cag-cag moom mooy loolu. Cag-cag des fois da ngay waxaale client sax moto taxaw sa ginnaaw. Des fois da ngay waxaale client.